Kon jàpp ma ni lu grave la. Beneen bi ci des it, nit ñi miinuñu imam buy wax ci milieu showbiz.
Miinuñu ko.
Miinuñu ko, mais nañ préparé, lu bees la de. Ñëw na, Hadj Malick da ciy wax parce que lu ma xam la. Bu fekkee ni loolu day waral ñu diaboliser la wala ça, parce que man ku ma xam laa wax, ku ma xam personnellement.
Kon daa mel ni nga baal ma ci kàddu gi, imam nante nga.
Non, passé naa loolu. Parce que li ma xam, wax naa ko ci interview bi, li ma xam nekkul loo xam ne da ngay toog ci ruq xam ko. Man damay wax ni problème mu masala ak problème mu aaya leer na naññ ba toog féete côté. Xam nga lu ci des? Mooy dama xam àdduna, am jaar-jaar. Nit nag du toog di étaler vie am ci réseaux sociaux. Mais ñi ma xam man, du ñu jaaxle ci man suñ may dégg ci position yooyu. Man war naa mën a wax ci diggante Youssou Ndour, Wally Seck, war naa mën a wax ci artistes yi ne fii, parce que ñi bëri li xew ci ñoom dama ko xam. Xam milieu bi ñu dund. Alquranul karim bi ma yor te koy firi di ko jàngale, Yàlla dafa wax ni ma farratna fi kitaabin min shay'in. Yàlla ne bàyyiwuma ci téere bi dara. Am na saar boo xam ni shuara lañ ko tuddee, woykat yi lay jàngale. C'est-à-dire muy nit ñi buñ ko jël def ko tabu. Loolu réalité la bu existe tey, nekk industrie, nit ñi di ci tedd, ay nit di ci am audience boo xam ni kenn xamul nu mu toll. Imam bi war na ko gëstu, xam ko. Xam nga nag boo fëggee bunt bu kenn daawul fëgg, faaw mu dégg ay, faaw mu dégg nag loolu wax lu kenn mas a dégg. Moo tax li coow li bëri bëri yëguma ko. Yàlla xam na ni amul dara loo xam ni seetaan naa ko ci. Li ma ci seetaan daal mooy li ma intéressé, muy bu ma waree ton ci dara wala ma war a wax ci dara. Am naa loolu nag détail la pour man. Koo xam ni saaga lay liggéey ak koo xam ni waxtaani diin lay liggéey, mun ñoo bokk nag di weccoo. C'est.